Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara njaay.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement.
Leen di bëggee bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fi nga Parcelles Assainies, ah.
Grand, xame naa la yow. Neo Sen TV.
Franc ubbil ñi nga xam ne ni moom mooy presse bi tey entraînement am ngir lan waajal le 19 juin diggante ma ki nga xam ne moom mooy Sokh bu Pikine. Ñu ngi nii nag toog ak moom, fekk kook ñi koy entraîné, ñi koy encadré ñëpp. Franc, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw Babacar, maa ngi leen fay, di nuyu ñi fi assistance bi fi teew yëpp. Di nuyu waa Parcelles ba 26 encore une fois, di sant Yàlla bu baax a baax, di sant Yesu Christa, xam nga, di sant suma papa bu baax, di ko ñaanal wér. Xam nga, Yàlla bàyyi ko ba si kanam kanam ak suma yaay, di ko ñaanal, di leen ñaanal daal ñu fekkee suma njëriñ.
Franc, laaj bi ñu lay njëkk a laaj mooy Franc, si sa carrière, combat bu mel nii nga jëm ci le 19 juin, est-ce que Franc, combat bi niveau bi mu toll, parce que combat la boo xam ne ñëpp a ngi ciy wax fi mu nekk nii, muy combat bu mag boo xam ne ñëpp a ngi koy bàyyi xel, dayo bi combat bi am, maanaam nu mu def Franc?
Non, vraiment ñun combat mënuñu dépasser, ñun géew bu ne lang nañ fa, comprendre nga, lii combat la rek comme yeneen combat yi fi jotoon jaar. Waaw, combat moom mënuñoo dépasser quoi, vraiment. Waaw, te lu mu rëy rëy ñun àgguñu fii, combat bi àgguñu fii.
Àggula ci we?
Non.
Lan moo tax yeggu la foofu?
Non, maanaam comme gars yi, comme ni ngeen koy waxee yooyu, dafa combat yi coow moo bëri rek, mais combat yi wax dëgg fa neex Yàlla réyul ci man quoi. Vraiment.
Réyul ci yow.
Non.
Combat bi moo réyul wala adversaire bi moo tuuti ci say bët ba tax nga waxee noonu?
Waaw, peut-être tamit quoi.
Adversaire bi moo tuuti say bët.
Waaw, peut-être mën na tuuti sumay bët, ah waaye mais combat daal réyul ci man, ni ma ko doon jëlee noonu laa koy jëlee rek. Waaw, à la légère, jàpp daan quoi.
Jàpp daan.
Waaw, noonu laa koy jëlee, ni ma ko doon jëlee waaye. Si.
Boo nee jàpp daan, kon ça veut dire que kon sa 30 secondes yi nga waxoon ci moom, bu ñëwulee nga dem muy une minute.
Waaw.
Kon ba tey foofu nga nekk.
Waaw, non, loolu wax naa ko, waxati ko quoi, mu koy neex mu koy nakari, man loolu laay, foofu laay ñëw ak yow sëñ bi.
Bi démb dama leen seetaan, mu mel ni seen communication démb daa mel ni defante la woon, mais yow dama la gis tout le temps da ngay sourire, di kaf, di mel ni daal koo xam ne nekkoo ci pression. Lan la, da nga ko bëgg a merloo wala da nga bëgg a yëngal xolam wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, man Babacar, man ci cadre lamb, lamb lañ nekk, sport lañ nekk, comprendre nga? Même journaliste tey yéen ñii di posé, yéen tey da ngeen ñu war a laaj ci lamb ji, mais pas ay dugg ci ay famille jàmbur, jéem a dugg pour jéem a la jaxase ak Sénégal. Ñun doxewuñu noonu, ñun sport la ñuy def. Man bokk, man sama cadre, man cadre sport laay def. Li may wax ci làmb la yam ak ci sport. Bu fekkee damay wax leneen loo xam ne da leen di touché, soit ñu fa ne dañuy jaxasoo, comme man maa ngi ci, wala dama leen jéem a jaxase, man maa ngi jéggalu, maa ngi tuub, comprendre nga? Man ñëw ma pour jaxase leen. Man dem lu ñu seen ànd boobu ñuy ànd, Yàlla leen suñu borom defal jàmm. Mais man damay wax moom ci cadre làmb, mu jël loolu yóbbu ko feneen, di ut ay ndimbal, di politique, comprendre nga? Bu fekkee ne dafa dem ba jël combat bi ba affaire bi commencé mu diis ko, wala mu commencé affaire bi commencé métti ci moom, mu wax ñu, mais pas mu may jaxase ak doomu aadama yi wala mu may jaxase ak sénégalais yi.
Comme ñu ma jaxase.
Non, yaa ngi ko dégg mu naan man aw ma respect wala def na ni yooyu noonu. Man kan laa ma mos a manque de respect ci làmb? Te man su ma amul respect sax, moom moo ma jox ma lekk moom, wala moo ma war a yar, wala moom mooy naan ma aw ma respect. Loolu du àdduna. Ñun sport la ñuy def, nañu yem ci cadre sport bi, nañu yem ci cadre làmb, mais muy génn ay feneen. Dafa am ñoo xam dañuy seetaan Babacar, am na nu muy waxee noo xam ne waru koo waxee. Ñun lépp luñ la mën nañ la mbalak kaañ foo ree, mais lépp ci sport bi lañ koy yemale, ci làmb. Maanaam làmb ji dafa laaj loolu, ñu show waxtaan. Xam nga tey bi wàcc naa aéroport, nga ne ma Babacar, nga ne ma Franc, waa Pikine nee nañ dañuy indi Eumeu Sène da ko indi, Ama Baldé da ko indi, Boy Niang. May la bu ñu ñëwee mu yooyu ma tas ko seen 100% bi. Loolu la dañ ko wax pour seen 200% bi, dañ ko wax pour yem cadre làmb, pour sport, mais waxuñu ko pour beneen wax mu jël wax bi di ko yóbbu feneen, xam nga, di ñu jéem a jaxase ak àdduna. Mais xëy na mooy loolu quoi, foofu la mental bi toll fu mu toll nii.
Yow 200% wu Pikine mën nga koo tas yow?
Ci cadre sport, waaw, ci cadre lamb mën ngaa tas 200 % bi.
Waaw, léegi la ñuy xaar ba le 19 ñu xam mën naa ko tas wala mënu ma ko tas. Xam dañ koy indi.
Waaw, ñoo koy
bu ñu ko indee man dinaa ko tas.
Di nga ko tas?
Waaw.
Ah.
Si.
Pikine gépp a takku de, Franc.
Waaw, mais parcelle bi gisoo lii bañ takkoo kañ la? Li tas ko dafa yomb.
Lii tas ko yomb.
Gesul sa ginnaaw, roi des arènes ngay toog.
Waaw.
Parcelle am na lépp. DG Ibou laa ngi nii. Bisanti ak ñeneen ak ñeneen, ñoom Jum 2 champion yi ne ci ginnaaw. Papa Sow. Boo bu la neexee sax mën naa la jox pël bi de. Wala ay ñoom macc boole.
Dafa leer.
Ah mu ngi noonu. Waay.
Kon daal Pikine moo la déggee parcelle moo ko gën a pare ci say wax.
Waaw, ñun moom wax dëgg fa neex yàlla pare nañ bu yàgg te yàlla ñun dañoo booloo di ànd yéenante jàmm. Xam nga boobu ba léegi ñu ngi fii, gis nga am na ay mag, am na ay xale, mais kenn ku ci ne xam nga ni kii fii la la yem wala kii moo la mag, nga jox ko cër boobu. Ñoom tamit ñi nga xam ne seen rakk lañ fi nekkal, ñoom chaque jour ñu ngi leen di comprendre, di leen tette, di leen conseil. Àdduna loolu la. Yow yaa ngi jiitu àdduna tey, war naa la romb même burul dara sax nga ne ma ah booy su ma sañoon del defee nii nii ak nii yooyu noonu. Boo gisee si man loo xam ne heure la nga dem carrément nii ak nii defee. Loolu mooy àdduna, ñu jàppalante, góor jàpp ci góor mu dem si yoonam.
Mu dem si yoonam.
Yëpp.
Léegi bu ñu ñëwee si cadre bëre bi yaag Sokh, ñu bëri na nañ am na ñuy wax ne côté bëre bi yow yaa ëpp avantage. Am na ñoo xam tamit gisewuñu noonu, ndax ku mel ni Bada Jon kër dékk naa ko micro. Mu seetaan nga vidéo bi, xam nga seetaanoo ko, moom nee na gis na ne bu dee ci bëre la, daa mel ni sax est-ce que Sokh xaw la ëpp bëre tuuti, waaye yow bu dee côté xeex yaa dàq xeex. Yow ñaar yooyu, xeex bi ak cadre bëre bi, bu ngeen ci demee.
Waaw, xam nga lamb moom, Bada Jon maa ngi koy nuyu au passage, moom suñu grand la vraiment. Lamb moom lamb ku ne ak nooy gisee. Kii day wax fii, kii wax fee. Comprendre nga? Mais ñun préparé wu nañu, Babacar, préparé wuñu pour jëm ci le 19. Te waa jàmbaar aussi tamit am na lu ñu yabee, te am na fu ñu demoon, tukki woon nañu, dem nañ ñëw, tàggat nañu. Vraiment ñu ngi sant suñu bopp à 200 %. Ouais.
Maanaam yaa ngi yëg sa bopp bu baax.
Vraiment.
Gars yi ku ci am question rek. Nga wax waaw. Mu doon Fatma. Yaa ngi yëg sa bopp.
Si, parfait Babacar.
Kii nu mu tuddati Franc.
Si.
Sokh mu ne ñaari mbër nga daan, ñaari mbër sa carrière bi yëpp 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 ñaari mbër nga si daan.
Waaw, amul problème. Xëy na waaw waxam xëy na moom noonu la ko sentir rek, amul problème ah. Loolu du dara.
Comme li mu wax ne ñaari mbër nga daan daa mel da laa metti de.
Non, lu may metti man ñëpp ñu ngi gis li may def kay, jarul loolu. Am na yoo xam ne kenn du ci wax loolu sax, kenn du ci wax, kenn du ci nekk di ŋaam ŋaamal yooyu noonu.
Dañu remarqué communication par rapport ak sa combat yu njëkk.
Waaw.
Donte daa nga communiqué, mais sa combat bi dañ ci gën a communiqué de trop.
Waaw, mais Babacar Mais Babacar moo boo da nga dajeek waxkat.
wax ji daa gën a bëri.
Te aussi tamit ah Sokh xam nga Sokh.
Sokh waxkat la.
Bu waxee nga fa ne moo yor caabi làmb, mooy tëj mooy ubbi. Su waxee rek man sama xel foofu la jëm. Pour man moom moo jàngal ñëpp bëri, moo tete ñëpp. Waaye le 19 ñu ngi koy xaar. Waaye.
Ah, est-ce que yow moom communication moom amul droit wax? Parce que li la mu doon laaj tamit jar na bàyyi xel de. Yow ni ngay waxee ci combat bi tamit daa bëri de, daa mel ni.
Ah mais yéen tamit kenn xamul li ngeen bëgg. Yéen nit bu waxul nga ne ko na wax, bu waxul nga ne ko nay tàng tamit. Ah yéen tamit ah.
Kon Ah gars yi danañ Et puis Sokh waaw.
Babacar. ah.
Est-ce que fi nga ko natt maanaam ci communication, est-ce que bëreem rombul foofu? Dañuy wax chaque jour maanaam nga ne maanaam wax la gën a mën ko bëreem.
Waaw, man
ko natt ci wax bëreem rombul foofu.
Man xam nga man damay bëgg mbër boo xam ne aussi tamit dafay yor, dafay ñëw di teg sañ-sañ, dafay ñëw di def xam nga comme ni muy waxee.
Bu méttee day daw.
Non, comme ni muy waxee, déglu ma.
Waaw.
Comme ni muy waxee, bu fekkoon mu ngi koy bëree.
Di ko jëfe.
Waaw, man di ko jëfee, man sama dinaa ko mën a kiiwal quoi. Waaw, dinaa ko mën a nangul.
Ko nangu.
Waay waay.
Le fait que nga ni 30 secondes nga ko may.
Waay.
Moom mu ne la yow su fekkee da ngay ñëw si moom, moom da lay bëma.
Waaw.
Dafa bëgg imposer ak yow xeex.
Waaw.
Xeex ak yow.
Waaw.
Est-ce que tey yow 30 secondes yooyu.
Waaw.
Est-ce que yow nekkoon da nga bëgg a daw xeex bi? Dañ la jox favori ci bëre bi, nga bëgg a bëre ak moom, est-ce que pare nga pour xeex?
Non, waaw, dama bëgg a daw xeex bi moo tax man pare ma pour xeex ak moom quoi.
Non, comme le fait.
Waaw, non, dama waaw da nga wax rek dama lay tontu.
Comme le fait que xam nga comme le fait que nga ne ko 30 secondes.
Waay.
Moom mu ne la même bu fekkee 30 secondes moom da lay bëmax.
Waaw.
Pour xeex ak yow. Est-ce que pare nga tey pour xeex ak moom ba pare soog a bëre ak moom?
Waaw. Waaw. Waaw, moom laa lay wax, moo tax ma ne man xeex bi dama ko bëgg a daw, bëre bi laa bëgg a indi ak moom. Waaw, xam maa ko dàq bëre, bàyyi ma jàngal ko rek.
Yaa dàq bëre Sokh?
Si, bàyyi ma jàngal ko.
Da ngay daw xeex bi nga ne.
Waaw, xeex bi moom dama koy daw.
Loo ciy daw?
Xëy na moom a dàq xeex moo tax.
Aca ñëwaatal.
Nee na buñ tegee seen combat yi, maanaam li mu wane ci qualité bëre Franc wane ko te moom nee na moo baax dàq bëre Sokh.
Waaw.
Te nee na buñ tegee seen combat yi, qualité bëre li mu wane ci bëre wane woo ko ci làmb.
Waaw, xëy na mën na nekk tamit quoi. Xam nga mbër nu ne ak nooy daanee ak mbër bu ne ak nooy bëree, mais nañu xool Adversaire bu muy am imposé ko, jaar ko, jaar sànni fële. Nañu xool yooyu. Moo daan tax waxuma mënul bëre de, waaye tamit daa xuma bëre de.
Franc daa Sokh daa.
Waaw, loolu moom bu la neexee ngeen laaj ko ñii di commentaire aussi tamit, wala ñi nitu làmb yi, waaw.
Ñi la yombalal combat bi, est-ce que jafee luñ la ko?
Waaw.
Maanaam ñëpp, majeure partie bi, ñu ci ëpp ñu ne yaa ko man, bu ko jàppee mu jeex, bu ko jàppee mu jeex.
Waaw, xam nga tey ku ne sa xalaat ngay wax, comprendre nga? Mais man li ma liggéey xam naa ko, ak li ma mën xam naa ko, ak li ma capable xam naa ko. Bu arbitre bi sifflé, dinaa def li may def, dem ñibbi.
Di nga def li ngay
Incha Allah, dem ñibbi bu ñu fi Yàlla bàyyi ak bés ba.
Franc.
Waay. Non, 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 Sokh comme boobu ba léegi muy wër naan ay moom nangul ma ko champion, léegi bàyyi ma nangul ko champion, amul problème ba bés ba le 19.
Nangul nga ko dang, waaw, aca Thier, aca vas-y.
Waaw. Genre comme nan quoi. Waaw. À l'âge de 18 ans laa yor sama sac man dong di génn di dem bëri ji, xaw ma kenn foofu, di dem di jaayante ji. Comme leen lii dérangé wu ma. Man tey fi ma ak fi ma ñëw ba toll fii ci làmb, non, non, man lii su ma dérangé, ma xam ne tey man mënu ma nekk mbër. Wax bu ñuy wax ak lépp ma dérangé, ma xam ne man mu parewu ma pour ëllëg pour doon mbër bu mag wala pour doon champion. Waaw. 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 Te yow, tey Thier, yow gëm nga ni fii kenn dàqu la fi liggéey, n'est-ce pas? Waaw, man noonu laa, loolu laa gëm rek.
Loolu de am nga ci droit. Waaw, am nga ci droit de. Waaw, Xaadim.
Pare nañ pour Gaaw reliquat yi.
Xaadim.
Reliquat.
Xaadim.
Mbayaar yi. Babacar, question.
Waaw, non, non, kële moo may laaj am mu doon tax question, Xaadim.
Xaadim, demal.
Voilà.
Maa lay delloo ziar. Waaw. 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 Kan man? Non, man kay li ma koy wax, wax naa ko pare kay. Loolu kay mu yàq sama concentration. Waaw, léegi waaw, loolu dama see liggéey quoi, dama see pare ba pare.
30 secondes.
Waaw, dama ci liggéey. Ah, bu ko? Non, mënu ko tenir. Non, non, mënu ko tenir.
Ah.
Non, non, non.
Mbayarkat yi mooy lan? Mooy carte kat. Kenn ay
Pour kaw 1 million, jël 1 million teg ci table.
Sokh pare nga, pare nga ngir teg 1 million ci taabal ji?
Daal maa moo Non, amul problème. Man amuma problème boobu.
Ah.
Nañ teg reliquat yi moo gën. Reliquat yi ëpp na 1 million.
Waaw, reliquat yi ëpp na 1 million.
Yàlla.
Waaw.
Sama combat ak Ndiaga Doole mooy bëre moom, gis nga dañoo tegoon Modou Mbaye moo ko téye.
Ah.
Man jaaxlewu ma ci loolu.
Ah.
Non, non, loolu lu ñu bëgg nañu indi.
Ñu teg.
Waaw, anyway, am problème.
Ci côté mobilisation bi, gis nañ ne Parcelle am na ñu jëm arène nationale, am na ñu jëm Iba Mar.
Waaw.
Mbaa du yàq dara ci mobilisation?
Non, du yàq dara. Talfa suñu jarbaat la, xam nga, jarbaat góor suñu jarbaat la. Ñu ngi koy ñaan Yàlla na ko Yàlla defal ndam, xam nga, ak bépp mbër bu am Parcelle combat nekk Parcelle, Yàlla na la suñu borom defal ndam ba pare defal la jàmm aussi. Waaye mooy lépp quoi.
Kaar yi.
Waaw, Moïse, boo xoolee entraînement bi nga xam ne, xam nga, gars yi ñoom ñoo ma gën a bëgg combat bi sax quoi. Comprendre nga? Même ba ci dem ci guddi moo yem ba ñu jugee signature ba, xam nga, gars yi ñëw gën la dooleel, gën la ne la ñu ngi sa, waaw, ñu ngi sa ginnaaw tey ak suba.
Léegi boo gisee tey fi ñu jeexale mooy boo gisee ku mel ni Modou Lo, Papa Sow, fekk nañ leen fi. Say mag lañ, d'accord, say kilifa lañ. Modou Lo boo xam daa ne ci blessure. Mais lu bëri dañ koy gis muy ñëw ci sa préparation combat, loolu lu muy def ci yow?
Waaw, Modou lu mu def la war a def rek, parce que ñun ay raxam lañu. Ñun moom bu amee combat aussi tam ñun lay demee. Moom ñun moom bu amee combat day mel ni ñoom combat. Boo neexee nga laajte nii Ibulaay ngi nii, nii lay demee. Ñoom aussi tamit moom ñun bu ñu amee combat nii la war a def.
Te yéen ak Pikine, yéen ak Pikine daa mel ni diggante bi jeexagul de.
Non, ay Babacar. Foog ñu ñoom ñu delloo seen xel yi.
Waa Pikine.
Waaw, parce que ñu xam ne affaire bi làmb la, sport la. Am na ñeneen yoo xam boo koy communiquer rek, da ngay indi, da ngay yaa ngi yee fitna. Tey fitna Yàlla rëbb na ko koy yee, baaxul. Ñun sport bu ñu nekk, ñun dañoo war a boole, Babacar. Comme tey ñun ak yéen nu ñu bokkee, xam nga. Léeg-léeg nga jékki-jékki woo ma wala ma woo la. Lamine la même chose, keneen ak keneen. Ñu waxtaan, xam nga, ñu xool loo xam ne mooy avancer suñu làmb, suñu lutte bi. Mais pas nekkul ay kii wax bu kii jaru ko quoi, waaye jaru ko.
Loolu jaru ko daal.
Non, non, jaru ko. Ñun ñëpp ñoo far. Ñun sport la ñuy def, dañoo war a booloo.
Dóor mu daanu, sa combat bi mujjee xeex la. Ba ak adversaire bi jël ay coup ba presque boo xoolee moo ko daane.
Waaw.
Mën nañ ko xaar ci combat bi?
Waaw, mën na nekk de. Lamb moom lamb la rek, Babacar. L'essentiel daal mooy li may wax, ñi may wax, ñi may bëgge.
Waaw.
Pare naa fépp, pare naa ci kaw, pare naa suuf, pare naa fii, pare naa fee.
Looy tàggoo?
Waaw.
Waaw, nee nga da nga koo xam.
Si.
Soq na da laa xam.
Dama koo xam.
Ah, yow da nga koo xam.
Dama koo xam.
Ban xam-xam nga xam Sokh?
Non, xam naa ko xam yu bari, mais yooyu noonu doo ko exploiter fii quoi, doo ko wax fii. Da ngay bàyyi bés ba rek, yaa ma gën a xam. Xam naa ko bu baax de, leer laa la wax. Xamantuma ko sax, dama ko xam bu baax.
Da nga koo xam bu baax.
Si.
Am na solo. Léegi looy tàggoo ak itam, waaw Thier?
Waaw, nañ bàyyi ba génn fa, incha Allah.
Am na solo.
Supporters yi, Babacar, aussi lan la leen di wax? Parce que Sokh def na déclaration am solo démb 2STV.
Waaw, ñun Parcelle lañ dëkk. Ñun sport moo ñu indi ci sport, moo ñu indi foofu. Ñëw ànd ak sa mbër, gunge ko, sañse lu rafet, xeeñ lu neex, ñëw toog, jënd billet bu cher, ñëw toog. Comprendre nga? Ñun ku ñu xam loolu la ñuy def. Am xanaa di leen lancer waat message. Xam nga, appel yi du doy, message yi du doy, ñu xam ne Sport la.
sport la.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.